Nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Meer Sawta waxe woon Masamba: kiy yoot te sëkkatul, bu xamoon li koy yoot dina bàyyi li muy yoot. Waaye ba mu waxee loolu Masamba, ci la dégg benn kàddu tontu ko ca ginnaawam, ne ko: kon yow Meer Sawta, njëkkate boobu ak léegi xamoo ana lan moo lay yot. Meer Sawta ba mu déggee kàddu ga, mu ànd ak fitna ak tiitaange, daldi geestu ca ginnaawam. Ba mu geestoo ànd ak tiitaange, ba xale ba mu yoroon ci ay loxoom da ko sànni mu wadd ca suuf. Yaa dikkoon ak Faamara daldi xoolante, muuñ ànd ak mbégte gu tar. Sàmba tam daldi xool Meer Sawta ànd ak mbégte gu tar. Waaye Meer Sawta xool ka mu gis ba mu gestoo ànd ak fitna, ñaq ba di rogalaat bari loolu ci yaram bi di toq ca suuf. Meer Sawta jàkkaarloo ak benn xale, benn xale boo xam ne Meer Sawta xamul ndax góor la wala jigéen la. Kàddu ga mu wax ak moom xamul ndax kàddu góor la wala jigéen la. Waaye li gën a tiital Meer Sawta mooy xale bi naka la def ba dugg ci biir dex gi ak yatu daqaar ba mu yore ca loxoom. Meer Sawta daldi joxoñ xale ba ne ko: yow la kan? Yow la kan ak naka nga def ba tàbbu ci sama biir kër gii? Kan moo la ibbil? Ndax biir dex ba xam ngeen ne am na jat booy jat ngir mën faa dund. Waaye Meer Sawta li ko jaaxal, xale bi nan la def ba dugg ci biir dex bi? Ca noonu xale ba tontu ko ne ko: man maay Yaakaar, man maay Yaakaar mi ngay rëbbu ngir yar ma, def ci man ay jikko yu bon ngir ëllëg nga am ndogal ci man comme ni maam Sadio amee woon ndogal ci Faamara. Meer Sawta daldi xool ca suuf xale ba mu leew woon te sànni ko, bi ko xale bi mu jàkkaar lool waxee man maay Yaakaar. Meer Sawta jàkkaarloo ak benn liir bu tëdd, waaye li ko xam-xamam di wan, xale bii mu tiim te mu jëlee woon ko ci loxoy Sàmba moom mooy Yaakaar. Ba mu xalaatee loolu laataa muy tontu, Yaakaar daldi koy tontu ne ko: lii nga xalaat bul ma ci wax dara, ma tontu la ba nga xam ne man maay Yaakaar. Meer Sawta ànd ak jaaxle, xale boobu di Yaakaar gëmmu ay bëtam, def ay jatam, daldi koy ëf ci xale ba nga xam ne moom la Meer Sawta yore woon te mu waddal ko ca kanamam. Waaye ba mu ko ëfee ca xale boobu, xale boobu dafa seey def ngelaw daldi mees, kenn gisatu ko. Meer Sawta gënatee ànd ak jaaxle, ndaxte xam-xamam mësu ko nax, te xam-xamam lim loon ko wan ci xale boobu mooy xale boobu mu yor te Sàmba indi ko mooy Yaakaar, doomi Faamara ak Yaadikoon. Yaakaar ne ko: maam Sawta, man Yaakaar dama noppi ci yow démb, tey soog di ñëw. Gis nga démb bi nga waree jàngal Sàmba xalam te jàngaloo ko ko, am yéene ju bon ci Sàmba ba tax nga ne ko bàyyil ba xëy suba ma jàngal la ko, ndax boobu yaa ngi doon waajal fitna yi nga koy teg, ndax bëgg nga boo xëyee suba teg ko ay fitna ba doo ko jàngal xalam gi. Ba ñu àndee nga dugg ci sa néegu bopp, néeg bi nga xam ne ku dul man Yaakaar keneen mësu faa dugg. Ba nga demee ba toog commencé nekk ci say mbiri bopp, laa yóotu sama xalamu baay gi commencé woon di la xalamal xalamuk Sawta. La nga loon def yépp nga bàyyi ko, ndax xalamuk Sawta bu tàbbee ci say nopp dootoo xamati fan nga nekk ci àddina. Ci laa la tee di la xalamal, ngay njoogaanu ànd ak mbégte, ma xalamal la ba nga tàggalikoo ak sa sago. Démb laa xam mbooleem lu ma bëggoon a xam ci yow tey, moo tax ma ne la noppi naa ci yow démb, tey soog di ñëw. Démb laa la laaj xam-xamu maam Sadio nga delloo ma ko. Ma laaj la xam-xam bi nekkoon ci yow yépp nga jox ma ko. Ma laaj la sama xam-xamu baay bi nga jëloon nga delloo ma ko. Xam-xamu yaa dikkoon, maam Kumba ak rabu Nduruxlaan, ñoom ñépp jël nga ko démb.
Ginnaaw bi ma la xalamalee ba nga tàggalikoo ak sa sago, teg ko sama loxo bii man Yaakaar. Gis nga xam-xamu Maam Saajo, moom laa jariñoo. Ba Maam Saajo ni mu màggalee sama baay Faamara ca dex ga, ma màggalee ko sama bopp, moo waral nga gis ma ma tollu nii. Gis nga sama baay Faamara, xam-xam bam loon jariñoo, di jàpp ay mala, di leen soppi ñu nekk ngelaw, wala mu leen di soppi ñuy nekk yeneen mala, wala mu jàpp mala soppi ko mu nekk nit, comme ni mu defoon kéwal ga ba Maam Saajo digal la nga rey ko ca biir dex ga. Noonu laa def démb, ndax bi ma la xalamalee ba nga tàggalikoo ak sa sago, ba ay nelaw yu metti jàpp la, bi nga commencé nelaw ci laa jug génn dex gi, dem jàpp ab lëg ci àll bi. Lëg boobu laa jël jariñoo sama xam-xamu baay, soppi ko Yaakaar mi nga uufoon. Waaye muur sama xel, ndax xam-xam bi nekkoon ci yow yépp nangu naa ko. Ba boo yeewoo dangay jàpp ne yaa ngi dese xam-xam ba tey, waaye ma muur sam xel ba boo yeewoo xale boobu ngay téye ci say loxo, danga koy teg man Yaakaar mi loon la xalamal ba am loolu lépp ci yow. Mère Sawta, ki la Sàmba jox man la, ki nga yendoo uuf démb man la. Bi ngay waxtaan ak Sàmba ki loon jooy ba waral nga loon xalam ba nettali istuwaaru xalam ak yow ak Faamara, man maay ki nga uufoon. Bi nga demee bay tëdd ba tàggalikoo ak Sàmba, xale bi nga tëraloon man la. Xale bi jël xalam gi doon la xalamal ba nga tàggalikoo ak sa sago man la. Waaye bi nga yeewoo, xale bi nga fekk ci say loxo du man. Xale boobu man maa ko teg ci say loxo, ndax maa jariñoo sama xam-xamu baay bi ma jël ci yow, génn dem ci àll bi rëbb ab lëg, soppi ko xale boobu teg ko ci sa loxo ngir boo yeewoo nga teg ko man. Kon nag Mère Sawta, say boo nga xam ne yàqule nga, ndax li ma soxla woon ci yow yépp ba waral ma wax Maam Tabara mu bàyyi ma ma ñëw ci yow, ba waral Sàmba sàcc ma ca biir teen ba indi ma ci yow, lépp am naa ko ci benn fan. Mère Sawta ànd ak tiitaange daldi sukk, dal ne saa bu ma demee ba am yaakaar ne am naa ndam ci kaw Faamara ak njabootam, sama yaakaar tas. Ay Yaakaar, ak ni ma amee woon ci yow yaakaar, amul looy def lu dul tas sama yaakaar. Yaakaar ne ko, bul yaakaar ci man mukk, ndax saa boo ma yaakaaree dinaa tas sa yaakaar. Mère Sawta ne ko, ay Yaakaar, Yaakaar, xool ci sa baay Faamara ak teraanga bi ma séq ak moom. Sa baay Faamara mii de amul wet gu ma ko féetewul. Bari wànn na ay dëkk yoo xam ne weesu na ko. Bu ma ci jàppul woon, waxuma du ko weesu de, waaye ngir mu weesu ko dina doon jafe-jafe bu mag. Te duma fàtte mukk dëkk yi nga xam ne soxla na ma ci, ma ànd ci ak moom. Boo xoolee ci moom rekk dinga ma jéggal te dooma rey benn yoon. Man ba ñu ma nga nangu xam-xam bi ma am. Sama dex gi sax bu la neexee nga tegaat ko loxo comme ni ko sa baay tegee woon loxo. Waaye bàyyi ma ma dund, bëgguma dee. Ca noonu Yaakaar ne cell ba yàgg, daldi siggi xool baayam Faamara ak yaa dikkoon, ñoom ñaar ñépp ñu xool ko. Mu xoolaat Mère Sawta ne ko, ku ndëbin rey say maam, foo seen lu ñuul dangay daw. Teraanga bi sama baay sekk ak yow ba saa bu la jekkoo fàttaliku démb bal la, duma ci fekk man Yaakaar, ndax bu ma sekkee ak yow teraanga nii nga def sama baay tey wor ko di ko fitnaal, ëllëg noonu nga may def wor ma di ma fitnaal. Te daw nag ca waxtu ba ngay amee tànk, te waxtu bi yor naa ay tànk yu ma dawee, ba tax na loolu lépp duma ko fi xaar. Jàppal ne benn yat bi nga xam ne sama baay dese woon na ko ngir dóor ko ci dex gi nga ñàkk sa bakkan, man doomam Yaakaar maa koy mottali, te bisub tey lay doon. Noonu Yaakaar daldi xàcc yat ba mu yor ngir dóor ko ca biir dex googu mu nekk, ngir Maam Sawta ñàkk bakkanam. Waaye ba mu xàccee yat bi la ko baayam Faamara daldi yuuxu ne ko Yaakaar. Yaakaar daldi tekk taxaw. Baayam ne ko, ndax dangay jël ay ndogal te doo ci waxtaan ak man?
Wala sa yaay yaa dikkoon? Yaakaar ne ko: Déet baay, dama xam ne jëmm ji ay pexem toll na nu nekk ba tax na bàyyiwaat ko muy dund ci àddina bi wóorul. Moo tax ma bëgg a def li gën ci moom, gën ci yéen, gën ci waa tund bi. Baayam ne ko: Ba dooma laaj ndigal? Yaakaar wàcceewaat yet ba, ne ko: Kon laaj naa la ndigal saa baay, ana yan ndogal ngay jël ci maam Sawta? Faamara ne ko: Yaakaar, jariñool jat bi ñu maam Sawta takkee fii, nga tekki ñun ñépp. Bu ñu noppee, ma taxaw wax ak maam Sawta ay kàddu. Kàddu ya may wax ak moom, bu ma ci noppee, ndogal yu ñuy jël ci moom ñu jël ko. Noonu la Yaakaar jariñoo ci xam-xamu meer Sawta, tekki baayam yaa dikkoon Sàmba, dem ba xam fa Bukki Njuur nekk ak maam Saajo ak maam Kumba ak Raba Nduruxlaan, tekki leen ñoom ñépp. Ñoom ñépp nag daldi dajaloo, ànd ak coono gu tar nag, ñëw taxaw jàkkaarloo ak soxna soosu di meer Sawta. Meer Sawta moom fa mu sukk jugo fa benn yoon, ndax moo ngi ragal di def lenn lu naqari xale boobu di Yaakaar, Yaakaar di jël bakkanam. Faamara ba mu jàkkaarloo ak meer Sawta dal ne ko: Meer Sawta, man ak yow sunu yoon gudd na loolu, yii metti na, yii neex na, waaye man ak lu manti xew, xamoon naa ne man ak yow dafay yàgg rekk, waaye daañu daje. Noonu mu daldi geesu Yaakaar ne: Li tax ma ne la bul rey meer Sawta lenn képp la. Waykat ba dafa wax ne tabax saa bu xasee ba taxaw, bu ñu dem mukk ba fàtte fondement ba. Meer Sawta bi muy jóge ci tund bii di Jàmmagën yóbbaalewul benn xam-xam. Mbooleem xam-xam bu mu amoon da ko bàyyi ci man Faamara, lépp laa nangu. Waaye meer Sawta fan la nekkoon? Kan la fa nekkaloon? Bi muy ñëwaat ci tund bi, xam-xam bu bari bi mu indaale fan la ko jëlee? Kan moo ko def ci moom ba bi mu ñëwee kenn àttanu ko? Lu ko neex mu def, sonal waa tund bi ba yàq mbooleem li ma defaroon. Xam-xam boobu kan moo làqu ci ginnaawam? Kan moo ko def ci moom? Ndax bi muy génn tund bi yóbbaalewu ko. Baneen bi ci des nag mooy buur Mamadu. Buur Mamadu mi ànd ak Madamel jàppale tubaab yi ba ñu commencé am doole ci tund bi. Buur Mamadu moomu, meer Sawta mi moo nekkoon ci ginnaawam di ko dooleel ba kenn mënul ci moom dara. Buur Mamadu nag, meer Sawta mi ngir ñu bañ koo rey mooy mën a tax li ñu bëgg ci moom ñu am ko, ndax ndigalu meer Sawta rekk la dégg. Te meer Sawta mi moom la ñuy jariñoo, mu wax ak moom, àndaat ak Madamel ba tubaab yi ñu jàppale ñu am alal ju bari ci sunu wet gi. Ñoom ñu àndaat xeex tubaab yi, delloo leen seen njëg ba jëlee tubaab yi ci wet gi ñu féete. Bu ko defee tubaab yi bu ñu fi jógee xam ne sunu xeet dong nga fiy des. Ëllëg yow Yaakaar, loolu dina am liggéey bu mu la yombalal, ndax am na mission boo war a dox. Yaakaar ne ko: Jërëjëf baay, xel daal dafay fattu. Jàppoon naa ne waxtu bi kenn ëpp ma xel ba ci yow sama baay, waaye xalaat yi nga am, wax dëgg Yàlla xalaatuma ko woon. Faamara ne ko: Yaakaar, bul yaakaarate loolu mukk, ndax nag mag lu mu màgget màgget dese na am ngalaju, te xale day toog ca kaw jàpp ne moo tiim ñépp te gis-gisam du sori. Mag toog ca suuf teen ab boppam di gis lu xale ba gisul. Yaakaar daldi siggi xool Faamara ne ko: Déggati naa dëgg sama baay. Noonu mu geesu ndeyam yaa dikkoon, dal ne ko: Sama ndey yaa dikkoon, boroom xam-xam bu bari bi ak xalaat yu rafet yi, ana yan kàddu ngay sànni ci meer Sawta? Yaa dikkoon ne ko: Xam-xam bi kay fu mu toll nii moo ngi ci yow, ndax nag meer Sawta moo ko jëloon ci ñun, yow nga jël ko ci moom, te nag bàyyal naa la ko mu nekk sa ngànnaay. Segam nag sa baay yëkkati na ay kàddu, la mu wax man moom laa wax, ndax bu doon maa ko njëkk a wax lii mu wax loolu laa lay wax, ba tax na amul benn kàddu gu ma lay wax waxtu bii. Noonu mu geestu maam Sadio, maam Kumba, waaye mbooleem ku mu laaj nga ne ko sa baay Faamara wax na lépp ba noppi. Noonu nag lañu jàppee meer Sawta, takk ko bam ne ngoddu ca biir dexam ga. Yaakaar jat jat bay ibbi dex ga, dex ga ibbeeku.
Ñoom ñépp ñu ànd daldi génn. Noonu lañu doxee ba tollu dexu Saajo. Yaakaar daldi jataat dex ga, dexu Maam Saajo dellusi. Mu jëlaat xam-xamu Maam Saajo bi mu nangoo ci Meer Sawta, daldi koy delloo Maam Saajo. Noonu nag lañu jëlee Meer Sawta, dugal ko ca biir dexu Maam Saajo, daldi koy tëj ca bërëb bañ ko tëjoon. Noppi nag ngir def ay pexe ba mbooleem lu ñu bëgg ci moom te ñu soxla ko bala ñu koy rey, ñu am ko. Noonu la Faamara ànde ak Bukki Njuur, yaa dikkoon ak Sàmba ak Yaakaar, Maam Kumba ak Rabu Nduruxlaan, ñu dem ca teenu Maam Kumba. Ba ñu demee tam dugg ca biir teen ba, mu nammantikoo ak njabootam, muy Kocc Barma, Saajo ak Aadama. Maam Kumba tam nammantikoo ak doomam Maam Tabara. Yaakaar waxtaan na ak ay magam, waaye gëmuñu woon ne kii Yaakaar, liir bi fi nekkoon bërki démboo njaay, nekk liir bu tooy xepp, moo nekk jëmm ji taxaw. Waaye Faamara seen baay waxtaan ak ñoom, leeral leen lu bari ci Yaakaar. Ginnaaw ñu waxtaan ba dañ ci ak réer, lépp leer ci bopp doomi Faamara yi, ci la Faamara ànd ak juróomi doomam ak Bukki Njuur ak soxnaam yaa dikkoon, ñu génn teen ba ngir dellu nag ca biir dëkk boobu di Kàmbaar, wéyal seenug dund ak lijjanti tund bi ngir mu mel na mu meloon. Noonu la wéyalee ab yoonam ba àgg Kàmbaar. Waaye dëkkam boobu di Kàmbaar mel ne moom la gaa yi gën a yàq, ndax kër ya fa tàkk ba jeex bari na, même paleem ba yàq nañ ca lu bari. Amul benn dag bu des ca paleem ba, ndax mbooleem lu mu yoroon ci ay dag ak mbooleem ku nekkoon mag ca dëkk ba, ña ñëwoon songu leen, jàpp nañ leen, fitnaal leen, takk leen, def leen ay jaam, yóbbu leen ca yeneen tund ya. Faamara ba mu àggee ca dëkkam boobu di Kàmbaar ak melokaan bi tax na mënatul tee boppam. Mu taxaw jàkkaarloo ak ay doomam, ne leen toogaay amatul. Man maa waxoon damay toog di xaar ak di lijjanti, waaye lii ma gis mënatuma toog di xaar, ndax sama deret yëngu na. Sama njaboot xawma fu ñu féete ak ban tund lañu nekk, waaye tey bala ñoo fanaan ñépp dinañu ñibbisi. Yaakaar ne ko déet saa baay, waxtu bi yaa ngi nelaw, sama xel dafay nelaw. Li leen war mooy ngeen dallu, même bu dee 2 fan la nga noppalu ko. Bu ñu toogee waxtaan, ndogal bu ñuy jël ñu doog di ko jël. Adama Njaay daldi jël kàddu, dal ne ko bàyyi, sama rakk bii di Yaakaar, li mu wax dëgg la. Wot gaal ak yëgoo baay, yenukatu xadéen bala ñuy jug dañoo war a waxtaan ba noppi. Kocc Barma mu ndaw ne ko saa baay, sama ñaari rakk yi kat yaay nañ la, ndax li ñu wax dëgg la. Njàngalem maam Kocc Barma mu mag ma nag duma la ko wax, ndax yaa ma njëkk yaroo ci keppaaram. Waaye ku njëkk ci mbir njëkk koo fàtte, ki mujj ci mbir mujjee koo fàtte. Ba tax na boo fàttee lenn ci ay kàddoom ma fàttali la. Maam Kocc Barma daan na wax naan lu la ak dal mayul mënoo wax a wax ba fitna may la ko. Ku bëgg a jàpp golo cim ñaay dangay def nànk, ndax nànk-nànk mooy tax a jàpp golo ci ab ñaay. Ndax loo ne bëreet ngir jàpp ko, mu ne bëreet ngir sori la, waaye loo ne tekk ngir jàpp ko, mu ne tekk ba nga jàpp ko. Ba tax na baay, nañu ànd ak dal, waxtaan, yëgoo, doog di jublu lu jëm ci mbirum tund bi. Faamara dal ne tekk ba yàgg, siggi xool doom ya, dal ne lii moo tax ñu naan xel puso bu réer la, mag daf koy for, ndaw da koy for. Ba tax na seen kàddu yi ànd naa ci ak yéen, ni ngeen ko bëggee noonu laa koy defee. Daldi yabal doom ya ngir ku nekk dem sa kër ga ci sab néeg ngir ñu mën na dallu, seen xel mën a dellusi, ngir bu ñu yeewoo ñoom ñépp mën a toog def jotaay waxtaan ngir saafara li xew ci tund bi. Noonu la Faamara akuk njabootam wéyale seenug dundu ginnaaw ba ñu muccee ci loxoy Meer Sawta.
Ba teg ko loxo. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Faamara ak njabootam wéyalee woon seenug dundu ca bis boobu. Ginnaaw ba ñu demee ba waxtu guddi, ba guddi gi sori loolu bay jëm ci xaaj ak bañ a xaaj. Waxtu boobu Faamara daldi jóg ca palem ba, àndul sax ak Bukki Njuur, moom képp daldi génn ca pale ba di doxantu di wër dëkk boobu di Kàmbaar. Dëkk ba ne tekk, dara yëngatuwul. Doomam ya ñoo ngay dallu ndax coono gi ñu àndal. Yaa di kontam noonu, Bukki Njuur noonu. Faamara ba mu wëree dëkk ba ab diir, xelam nekk ci mu dugg ci àll bi xool ndaxam rabu àll yi naka lañu toogee ak lan moo xew ci àll bi, comme na mu laan ko defee. Noonu la yokkee ay jéegoom, daldi génn dëkk boobu di Kàmbaar, jàll ci biir àll bi. Waaye ba mu doxee ba xaw a sori loolu ci àll bi, mu dégg ñaari kàddu yuy waxtaan ci biir àll bi. Faamara daldi taxaw ànd ak jaaxle, dékkuwaat ay noppam, dégg ñaari kàddu ya di wéyal seenub waxtaan. Waxtaan ba kawewul, waaye moo nga tàbbu ci ay noppam. Faamara daldi topp ay noppam jëm ca wet ga waxtaan ba nekk. Noonu la doxee ba yàgg, jàkkaarloo ak benn garab, gis doomam jooju di Yaakaar ferankulaayu ca taatu garab ga, teen ab boppam, mel ne am na ku muy waxtaanal ci kaw garab gi. Faamara ba mu gisee doomam jooju di Yaakaar, naam xam na kan mooy doomam, waaye ànd na ak jaaxle. Li ko jaaxal mooy Yaakaar kañ la fi màgg, kañ la xamanteeg waa àll bi ba fiy ñëw waxtu bi di waxtaan si. Noonu Faamara yokk ay jéegoom, daldi tàbbi ca garab ga. Ba muy àgg ca garab ga, moo ngi dégg la ca kaw garab ga tey wax ak Yaakaar, naan ko: waxtu bi xamal ne yaay càppaa coli bi, ndax ginnaaw sa baay yow yaay ki ñuy samp, te sa baay sax li ko dese ci dëkk bii di Kàmbaar wala sax ci àddina bi bareetul, ndax léegi mu faatu moom ak sa ndey yaa dikkoon. Faamara ba muy agsi ca garab ga, kàddu googu lay dégg. Ba mu ñëwee daldi nuyoo, Yaakaar siggi yam ca baayam, dal ne bëreet jug taxaw, jàkkaarloo ak baayam, ne ko: "Ah saa baay, baa teguma la coona, baa demoo xool ma ci samay mag gisoo ma, waral nga dugg ci àll bi ngir wër ma?" Faamara ne ko: "Déet Yaakaar, yow de booloon def 100 at ci àll bi, man sa baay Faamara duma la wër, ndax sama xel dal na ci yow te xam naa ne foo nekk yaa fa bàyyi sa bopp. Ana lan moo waral nga ñëw ci àll bi?" Yaakaar ne ko: "Tey ci bëccëg bi ngeen di dallu, yow ak samay mag, Ci laa jël sa fital gi dugg ci àll bi ngir jàng rëbb. Ndax nag xale bu nekk tëb tëbiinu baayam moo war a raq ndiggam, te bëgg naa nekk sa doom bi nga xam ne maay dàq rëbb ci mbooleem doom yi nga am te kenn duma ko jàngal. Ndax gis naa ne yow ak mën a rëbbu danga ko dondu képp ci sa baay, waaye kenn jàngalu la ko, te tànk yooyu nga jaar, man foofee laa bëgg a jaar. Faamara ne tekk ba yàgg, ne ko am naa mbégte ci loolu. Ne ko waaye nag maa ngi loon la déglu ngay wax ak di waxtaan. Ki nga loon waxal ci garab gi moom kana? Ka nekk ca kaw garab ga te doon wax ak Yaakaar daldi koy tontu ne ko Faamara, sama wóllëre bu yàgg bi, man la piccum tan mi la yàgg dimbali ci lu nekk. Faamara daldi muñ, daldi siggi xool ca kaw garab ga, jàkkaarloo ak picc ma. Picc moomu defe naa ñu bari xam nañ ko, ndax bi Faamara jaaxle ca Mer Sawta, bi ko Mer Sawta doon nasloo giléem ga ci ban banu pusa, picc moomu moo ko jàngaloon xam-xam bi mën a jëlee rab àll soppi ko mu nekk leneen, ba mu soppi woon giléem ga mu nekk ngelaw jaar ca bën bënu pusa ba, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne picc moomu jàppale na ko Faamara. Faamara daldi xool Yaakaar ne ko samam xel dal na ginnaaw bi ma la fekkee ngay waxtaan ak picc mi nga xam ne lu bari jàppale na ma ko ci sama yoon bi. Noonu Faamara siggi xool picc ma ne ko nag waaye am na loo ma diggoon, waxoon nga ma dinga ma wax kóllëre bi nga am ak sama yaay, lan moo ko sabab. Diggoon nga ma ko ne ma boo jëlee tund bi ma wax la ko. Boobu ak léegi mat na 15 at. Saa bu ñu dajee nga wax sa soxla dem sa yoon, waaye xanaa tey dinga ma dimbali nga wax ma ban teraanga la la sama yaay defal ba man mii di doomam nga jàppale ma, waaye tey sëtam bii di sama doom Yaakaar nga bëgg koo jàppale. Picc ma ne tekk ba yàgg ne ko waa Faamara, segam li nga ma koy laaj bari na, jot na sëkk ma nettali la istuwaaru man ak sa yaay Saajo. Bul ci mere nag benn yoon sa baay. Sa baay Sàmba bañ nga mere ko ci wala nga koy teg workat. Li ya tax mësuma laa nangoo nettali histoire bi. Waaye nag liy jot jot na ginnaaw dee, ndax li la dese ci dund gi bareetul te war na bala ngay dee nga yóbbaale histoire boobu. Faamara defar taxawaayam ne ko maa ngi lay diglu. Picc ma ne ko dafa am benn bis sa baay Masàmba doon rëbb ci àll bi, waaye bis boobu àll bi gental ba dafa mujjee sooy. Rëbb na suba ba ngoon jàppul dara. Mu dox ba coono dikkal ko, mu toog ca benn taatu garab di noppalu. Ba mu toogee ab diir, benn jaan fekk ko ca taatu garab ga, ne ko man de dafa am ñu may dàqe ngir bëgg maa rey, ma bëgg nga dimbali ma. Sa baay Sàmba xool jaan ja ab diir ne ko bëgg naa laa dimbali, waaye naka laa lay dimbalee laa xamul, ndax fu ma la mënti làq ñooñu bu ñu agsee dinañ ko seet, te buñ la ca gisee dinañ la rey, te man mën nañ maa gaañ. Jaan ja daldi jox xalaat sa baay ne ko dangay ŋaa ma jaar ci sa biir gémmiñ gi, làqatu ci sa biir biir bi. Bu ñu ñëwee ba xool la gisuñu ma, bu ñu jàllee ma jaaraat ci sa biir gémmiñ gi génn wéyal sama yoon. Sa baay Faamara yërëm ko ndax bëggul ñu rey ko, te bëggul tas yaakaaram ndax ñëw na ci moom yaakaar ngir mu dimbali ko. Tax na mu defal ko la mu bëgg. Ŋaa gémmiñam, jaan ja jaar ca jàll ca biir biiram ngir làqatu fa. Waaye ba ñooñu ñëwee ba romb jàll te gisuñu ko, sa baay daldi wax jaan ji ngir mu génn ndax ñi loon ko rëbbu bëgg koo rey jàll nañu. Waaye jaan ja ne ko yow yaa di dof, ndawal gi ci sa biir bi ak ni ma xiifee duma génn mukk te lekkuma ci. Sa baay nag ànd ak jaaxle ndax xam na ne bu ca jaan ja lekkee dina faatu. Waaye man loolu lépp doon xew, maa ngi taxawoon ci garab gi sa baay toog ca kaw di dégg seen wax ji ak di yoor samay bët ci bën bënu xob yi di leen seen. Foofu nag laa yërëmee sa baay ci.
Ci loolu nga xam ne sama moroomu mala, naam bokkuñu xeet, nar na ko koo teg. Te xam naa ne loolu bu amee, bu ci faatuwul, dinañu jàppal een gu rëy goo xam ne mala yi muy bàyyi te du leen rey sax, bu leen jekkoo dina leen rey. Ma tiit nag ci sama bopp ne lii bu sottee, àll bi dootul am jàmm, ndax sa baay Masamba dafa mënoon a rëbb, te bëtam bi ku mu tege ba mu niir la fitalam, mënoo wax ba du la rey. Loolu nag ba ma ko gisee, ma ne lii bu ma ko seetaanee du jur jàmm ëllëg, ndax Masamba dafa mën a rëbb, te bu muccee ci lii du baax ci ñun. Man ci laa wàcce nag janoo ak moom, ne ko xam naa ne li la jaan ji def metti na trop, waaye mën naa la dimbali. Mu laaj ma naka laa ko mën a dimbalee. Ma ne ko boo àndee ak man ci lii ma la wax, dinaa la dimbali. Mu laaj ma lan laa bëgg. Ma ne ko Masamba, bu ma la dimbalee, mere bi nga mere mala yi te jaan ji nekk ci sa biir bi waral ko, nga bàyyi ko. Bu ma la dimbalee, boo noppee nga wéyal sa rëbb normal, koo soxla nga rey ko, koo soxlawul nga bàyyi ko mu dund. Waaye nii ma la gisee, boo muccee ci jaan ji, dafa mel ne koo soxla dinga ko rey, koo soxlawul dinga ko rey, te bu boobaa duma mucc, samay moroom duñu mucc. Sa baay Masamba ne ma loolu faat na, mënatul nekk, ndax jaan ji yàq na ab xolam ci ñun ba noppi. Ma ne ko kon man mii di la dimbali, saa bu set ci garab gi laay taxaw, bu fi agsee na ma teggi bàyyi ma fi, même bu dee rey yeneen mala yi, man mi ko dimbali ba jaan ji loru ko, na ma fi bàyyi. Sa baay Masamba ne tekk ba yàgg, ànd ak man ci loolu. Noonu laa jariñoo sama xam-xam ak sama bég yi ma am, jaarale ko ca gémmiñam, fexe ba kepp jaan ja ca biir gémmiñam, génneewaat ko ca gémmiñ ga mu jaare woon. Ba noonu laa ko xetalee. Waaye ci saasi la sa baay Masamba jàpp samay tànk, tee ko bu dëgër, xamal ma ni tey dafa yendoo rëbbu te dafa sooy, te segam tàbb naa ci ay loxoom. Naam tuuti naa, waaye mat naa ko reer, man lay def ab reeram. Noonu la ma jàppee man mi ko dimbali, rey jaan ja ma génne ca biiram, jàpp ma, yóbbu ma këram ngir soxnaam boobu di Saajo, di sa ndey, defar ma ngir mu man maa reeree. Waaye sa ndey boobu di Saajo Faamara, bis boobu la masa teggi ndigalu boroom këram di Masamba, te man maa tax mu teggi ko. Ndax li ma laan gis ci sa baay Masamba ba ñeme woon a wax ak moom, di ko gis ci yow mi ba sañ a toog wax ak yow, xam ne doo tiit, bis boobu gis naa ko ci moom. Ma waxtaan ak moom, wax ko sama jaar-jaar ak Masamba ak dimbali gi ma ko dimbali, ak ba ma ca noppee jëf jooju mu ma ji ba yóbbu ma këram ngir ñu defar ma. Ba ma ko waxee sa yaay Saajo nag, ci la wax ne naam teggi ndigalu jëkkëram warul, ndax yëkkati na ma teg ma ca loxoom ngir mu defar ma, waaye nag dina ko def ndax àndul ak jëkkëram. Ba sa yaay Saajo noonu la ma defalee teraanga. Bis boobu reyu ma, noonu la ma bàyyee, ma naawaat dellu ca samay soxla. Ginnaaw ay bis jàll, laa dajewaat ak sa yaay Saajo ci àll bi, waxtaan ak moom, xamal ko ni teraanga bim ma defal, muy libéré gim ma libéré ba ñàkkuma sama dund, dinaa ko ko fay ci ak njabootam. Lii moo tax Faamara, saa boo masaana jaaxle, nekk ci ay jafe-jafe yoo mën a ñàkkee sag dund, ma def ci li ma man ba doo ci ñàkk sag dund. Bu ma sañoon, ni Bukki Njuur nekkee woon sa xarit, foo geestu gis ko, man maa koy nekkee sa xarit. Waaye nag loolu wees na, ndax Bukki jiitu na ma ci yow. Faamara daldi muñ, ne ko jërëjëf picc mi, dégg naa histoire bi nga ma nettali ci sa diggante ak sama baay Masamba ak sama yaay Saajo. Loolu am yépp, lii rekk la ci Yàlla namoon, ndax Yàlla moom saa buy defar dafay nduru luy yàq. Waaye nag xaritoo googu ngay woote weesuwul. Naam Bukki jiitu na la ci man, waaye sama doom bii di Yaakaar amagul benn xarit ci àll bi, te yow laa njëkk a teg sama bët muy waxtaan ak yow ci àll bi. Kon lu ko dalee bisub tey, dénk naa la ko, mu nekk sa àndandoo. Nanga ànd ak moom comme ni Bukki Njuur doon àndee ak man. Saa bu gestoo Gis la lu mu bëgg a xam, laaj la comme ni ko Bukki Njuur doon defee ak man. Picc ma ne ko: Faamara, àndal ak xel mu dal. Yaakaar mii de, lii nga ma wax, boo ma ko waxee ma def ko, boo ma ko waxul ma def ko, ndax mbooleem ku loon ko xaar ngir ànd ak moom, jiitu naa la ci moom. Ndax xaritoo gi may dund ak moom mooy raw sa diggante yow Faamara ak Bukki Njuur. Faamara daldi muñ, ne ko: Sama diggante ak Bukki Njuur moom, xaritoo bu mel noonu dootul yomb, waaye boo ma ko waxee dinaa ko gëm te dinga gën a dalal sama xel. Xam naa ne nag dama leen di bàyyi ngeen wéyal seenub waxtaan, man ma àggaat ca biir dëkk bee di Kàmbaar, wéyal sama nekkin. Noonu la Faamara wane ginnaaw garab ga, bàyyi fa Yaakaar ak picc ma ngir delluwaat ca biir dëkkam ba, wéyal ak dundam, kontine teg ay pexeem ci lu jëm ci tund bi. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Sama laaju tey mooy: ndax Meer Sawta mi tegewaat ci loxoy Faamara, rey moo waroon ci moom wala tëj bi ko Faamara tëj moo war ci moom? Yow mii di seetaan histoire bi, maa ngi xaar sa réponse ci commentaire yi. Waxal sa xalaat ci waxtaanukaay bi. Fii lañuy yamale épisode 7 bi, di leen jox dig daje épisode 8 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Aduna worima halkaare fuɗɗi, aduna worima.